Topp ci ginnaawam. Numéro 7 encore nekk ci. Mbaa rawante waat doom. Eh, Aada googu daanu na. Laa ilaaha illallah, Aada fas daan na. Fas wi daanu na. Aada, xoolal borom mu ngi toog. Bulal la sol. Woy yaay, Aada kii daanu na. Oh, fas wi daanu na, Adama Ndiaye. Oh, fas wi daanu na, Adama Ndiaye. Oh, fas wi daanu na, Adama Ndiaye. Aada, Jeyna mu ngi gën a, Jeyna mi ngi gën a yokk. Aada, Jeyna daal moom moo kante numéro 8 daa mel ni moo nekk ci kanam a kanam. Tey jii di dimanche, yem ak 13 fan ci weeru juillet atum 2025. As fan Ada fas yaa ngi daw. 2200 mètres la ñu war a daw. Ndeysaan, ma ngay rob rek te fa mu téye woon numéro 8 bi. Mi ngay daw rek ndeysaan. Ba tey daal dafa mel ni fi mu leen téye la leen téye, moom moo daw. Fas bi xam naa wute na ak Matar Jara, wute na ak Matar Jara de, ba tey moom moo ko téye. Numéro 8 bi police na. 200 mètres moo leen dese, 200 mètres moo leen dese. Ma ngay daw si, mi ngay daw si, mbaa du ko roppi. Mi ngay daw si, mbaa du ko roppi. Numéro 8 bi Aada, numéro Jeyna moo ne ci kanam. Numéro 8 bi Jeyna ngoog, Jeyna ngoog, 1 minute 30 secondes Jeyna. Numéro 6 topp ci, numéro 3 topp ci, 2 topp ci, ba tey rek ñoo ngi dem Aada. Moom Jeyna ba tey rek mu ngi daw. 2200 mètres lañ war a daw Aada. Yaa naan cat baaxul, waaye daal moom Jeyna tey moo nekk ca kanam a kanam. Aada mi ngi daw. Aada topp ma Jeyna rek ndeysaan. Fas wi daal dafa mel ni koo xam te ne daal rakkaaju na, sawar na. Numéro 8 moo jiitoogum, numéro 6 topp ci ginnaawam, numéro 7 encore nekk ci. Mbaa rawante waat doom, mbaa rawante waat doom Aada, mbaa rawante waat doom, mbaa rawante waat doom Aada. Aada, Jeyna mi ngi gën a, Jeyna mi ngi gën a yokk Aada. Jeyna daal moom moo jiitu. Oh Aada, fas wu weex waa ngi dem da encore. Remontada mu ngi ci am mbaadu. Jeyna mi ngi daw, Jeyna mi ngi daw, Jeyna mi ngi daw. Aada mi ngi def lu mu mën. Oh Jeyna bàyyi na leen ci ginnaaw. Jeyna, Aada, Jeyna mi ngi daw, waaye fas yaa ngi ñëwaat de. Aada, Jeyna mi ngi daw. Aada, Jeyna ngi ñëw. Aada, Jeyna ngi ñëw. Adja Kande, Aada, Jeyna ngi daw. Aada, Jeyna ngi ñëw. Aada, Jeyna ngi ñëw. Jeyna ngi ñëw. Aada, Jeyna, Aada, Jeyna, Jeyna, Aada, numéro 8 Jeyna, Aada, Jeyna, numéro 8 ba, numéro 6, numéro 5, numéro 3, numéro 2. Oh Aada, Jeyna jël na ndam la. Numéro 9 agsi na, numéro 4 agsi na Aada. Oh Aada.
Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax, di sant sunu ñaari waajur. Soo leen gisee may jooy sa waay, man ñu ma bëgg laa la wax, ñu ma bëgg te Yàlla tax, ñu ma topp, mi mag mi ndaw mi xale, man ñooñu laa amul seen fay, aw ma leen loo xam dama leen koy fay.
Bi ngay takku di préparé, mbaa yëgoon nga ni da ngay gagné grand prix chef de l'État?
Waaw, Yàlla bu noppee rek noppi na. Ñun dañuy ñëw, dañuy mottali rek. Ginnaaw Yàlla may na ndam, di santaat Yàlla bu baax. Troisième fois, waaye Sant Yàlla bu baax.
Troisième fois.
Noo waajalee course bi? Noo waajalee course bi? Noo waajalee course bi?
Waaw, sant Yàlla rek, ànd ak suñuy mbokk, waaj lu nu war a waaj, rawante Yàlla may ngi ndam, di sant Yàlla bu baax. Di sant tey jii ñi nga xamante ni dañuy bàyyi seen lépp ngir Fallou Diop, ñu bàyyi seen yitte ngir Fallou Diop. Defaluma leen dara, mayuma leen dara, mais dañoo bëgg rek te Yàlla tax.
Victoire bi koo koy may?
Meilleur jockey de l'année Fallou. Ren mu doon saison boo xamante ni kenn du ko fàtte.
Victoire bi maa ngi koy may ñu ma bëgg te aw ma seen fay, musuma leen a defar leen fenn. Ñoom ñëpp tey gii nii mooy loolu wax baax.
Li ma gën a neex sax tey, li ñu gën a neex sax tey ci course bi mooy bi ñu xoolee tribune bi, 80%, 90% tribune bi ay jeunes lañu. Président bi dama doon waxante ak moom, mu ne ma xale yi malgré ñoo ngi nekk, ñoo ngi dawal fas yi, mais ñoo ngi aussi jàng. Su ñu gisee ay bachelier di nekk di entraîner wu pour nekk ay professionnel, loolu moo lay wan ne la course hippique am na avenir Sénégal. Li ñuy ñaan Yàlla ndax mooy ñu lëkkaloo suñu ñaari ministères yi, lëkkaloo ak min ak LONASE bay am ay hippodrome professionnel ba nga xam ne nii du ñu mën a di du ñu war a mën a ñee kenn koo xam ne nii képp ku bëgg fas, bëgg course, mun a vivre sa passion. En tout cas, au nom de son excellence le président de la République, au nom du premier ministre, au nom de tout le gouvernement, ñoo ngi leen di féliciter te di leen wax ne gouvernement bi Est derrière les courses hippiques, gouvernement bi est derrière les propriétaires d'écurie, di leen war ne rek Sénégal lii mooy Sénégal: ñëpp ànd bokk, ñëpp ànd liggéey, ñëpp ànd kaf, ñëpp ànd ree, te moom la course hippique wane tey. Donc ñoo ngi féliciter, di remercier ñi nga xam ne ñi gagné, ñi nga xam ne ñi gagné wuñ na, ñoo ngi leen di ñaanal ëllëg ak si biir ñu gagné. Je vous remercie.
Woon sànq rek ñu ngi fii ci hippodrome Ndiaw Macodou, fas yéene itam jël président Sidi Diakhaté. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, président.
Ñu ngi lay fay. May nuyu Omar Sey, sama xarit, di nuyu waa Thiès Info yëpp, di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def aussi ci Sénégal.
Tey jii nekk bés bi nga xam ne ni maanaam moo di grand prix du chef de l'État. Ku la xam itam xam la ci làmb, mais tey da nga ñëw ci beneen facette. Naka nga gisee itam course tey bii nii?
Xam nga, man xañ na ci làmb la ma nit ñi gën a xame, mais course aussi dama koy yàgg a suivre, ndax dañu yàgg a dëkk ak ay fas quoi, ndax Alaaji Doudou Ba Picc mi nga xam ne tey jockey bu mag la woon ba pare aussi doon propriétaire, ku mel ni ñoom Gallo Ndiaye ak ñoo ñëpp daal. Donc loolu moo waral ñuy nekk ci course bi. Te aussi man ma nekk nit koo xam ne aussi ci écurie Omar Bawo nag laa far, parce que course moom boo ci amul far rek du neex. Moo tax vraiment su ñuy dawal rek, vraiment toujours damay ñëw. Omar a ngi nii soog a egsi, vraiment ànd ak ñoom Mor Mbaye ak ñoom ñëpp. Tey jii daal mu nekk grand prix boo xam ne donc Lamine Diop mi nga xam ne mooy président des courses hippiques, nekk suñu xarit, invité ñu tey jii ñu ñëw ci bisu mag bi nga xam ne moom la ñuy defal son excellence le président de la République. Donc ku nekk nekk koo xam ne tey jii nekk nga citoyen te am jot te course intéressé la rek, tey jii yaa ngi fii ci biir Thiès ci biir course bi.
Organisation bi noo ko gisee?
Organisation bi rafet na trop. Ñu ngi félicité Lamine Diop le président, di félicité Omar Bawo ak képp koo xam ne tey jii mi ngi bokk ci comité bi, ñoom Xaasim Diop, ñoom ñëpp. Di nuyu suñu xarit aussi, suñu doomu ndey, muy maire bi nga xam ne mooy maître Ousmane Diagne, nekk maire gox bi, joxe di joxe course bi ba pare aussi di ñu jox toujours nag dañ ko abal pour ñu fi tëgg suñu làmb. Ousmane Diagne ngi nii ñu dendal. Donc di nuyu daal képp kuy monde turfiste su baax a baax a baax.
Waaw, ñu lay fay.
Loo gisee tey course bi?
Waaw, grand prix chef de l'État bu ñëw gën a rafet bi passé. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi ñu teew ay grand prix chef de l'État yu bëri. Mais sama vœu le plus cher mooy turfiste yi am hippodrome boo xamante ne bii vraiment hippodrome de classe internationale.
Sénégal bëgg nañ course loolu, waaye tamit yenn saa yi ni mayam maanaam àq bi ñu ko war a jox dafa des. Tey jii yan conseil ngay lancé kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ngir nag ñu gën ko mën a yaatal, ndax itam dëkk bu nekk war a mën a am?
Waaw, mais infrastructure yi ñu war a am la ñu amagul, te infrastructure course li ci jiitu mooy hippodrome. Leneen li ci topp mooy ay école de course. Boo déggee Racing Club de Mbao bi Pape Seck yor, mi ngi ciy góorgóorlu bu baax, waaye dafa laaj ñu jàpp ci bu baax pour am école de course boo xam ne nii jockey yeeg tout le personnel bu nekk ci course yi ñu mën leen fa former. Mais infrastructure mooy xëcc lépp. Bu infrastructure yi nekkee fii rek, ñu am hippodrome yu baax, am école de formation turfiste yu baax, parce que man dama yàgg gëm et yàgg wax ne course, c'est un moteur de croissance, parce que tey boo xoolee ñi nga xamante ne bii ñi ngi dund ci course, c'est des milliers et des milliers de personnes.
Xam la course.
Ah waa, di leen nuyu, di leen ziar yéen waa Thiès Info, di rafetlu ci seen ñëw ci course bi, puisque léegi xam ngeen ni course développé na à ce point ba vraiment tey boo xoolee course bi, ñi nekk ci sport en d'une manière générale, muy football, muy làmb, ñëpp tey ñu ngi ci course bi. Donc loolu avancée des courses la. Ñu ciy féliciter CNG bi, di ci féliciter aussi les propriétaires de chevaux, di ci féliciter aussi les amateurs des courses. Vraiment bu journée bi rafet na et que le meilleur gagne. Yàlla na Yàlla def jàmm. Merci beaucoup.
El Hadj Boubacar, na nga def?
Tey jii nga ànd ak madame le ministre ci bis bu rëy bi, naka nga gisee taxawaay?
Waaw, mu doon bis bu am solo, bis bu am vraiment loo xam ne man c'est la première fois ma teewee genre bés yu mel nii. Mais franchement di am konte ak mbégte ak contentement, di xam ne vraiment bés bi bés bu mag la. Am nañ contentement. Man genre émission yi musuma kaa dund, mais tey moom vraiment dama am lu ma neex quoi. Di am mbégte aussi di gunge madame la ministre du sport Khady Diène Gaye.
Ndax daa am lu xew diggante Ousmane Sonko ak Diomaye?
Non, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Loolu c'est toujours d'actualité. Dafa fekk ni àdduna loo gis parfois day jot, day baax moment yoo xam ne xam nga waxante dëgg quoi. Mais waxante dëgg, waxante dëgg, c'est dans le cadre de bien faire, mais pas dañuy waxante dëgg parce que divergence dafa am. Non, non, ku xam Sonko xam Diomaye xam ni mburu ak soow la, kenn mënu koo tàkkale. Moo nag parfois maa ngi gis ñenn ñi di ko appréhender neneen naan non, y a problème, alors que Yàlla xam na ni bon.
Problème amul. Sonko ku ko xam, il est naturellement, il parle comme ça, il est spontané, mais amul benn divergence entre Sonko ak Diomaye.
Prix baa ngoog, grand prix du chef de l'État, moom Fall jox nañ ko, madame Khady Diène Gaye moo ko jox. Gis ngeen aada, maanaam 9 800 000 aada, 9 800 000 moo nekk ci li nga xamante ni moom moo di chèque boobee. Mu nekk lu am solo aada, ndax tey jii course moo am solo, course moo gagné, course moo am ndam. Gis ngeen dem tamit Toussaint Manga, DG Lonase, moom itam ñëw taxaw ci wet wi. Gouverneur gis nañ ko ci ginnaawam, ñoom ñëpp ñëw gën a doole rek la nga xamante ni moom moo di course fii ci diwaan Sénégal aada. Ndax tey nag aada dañoo gis ni que daal ñëpp ñoom ñoo mobilisé ndoo, xàccandoo, dóorandoo, wone la nga xamante ni moom moo di seen taxawaay ci liggéey course boobu aada. Fallou nag sànq wax na lu am solo, nee na nag lii liggéey la bu nga xamante
Nga xam ne ñëpp dañ doon bëggee Fallou Diop, tey gi ndam li ñoom laa ko may. Père dafa am ñoo xam danoo sonn si man, wallahi azim, te du ren, du daaw, du daaw géeg, ay année année ñu topp ma sonn si man seulement, te amaana musuma leen a defar dara. Kon il fallait que ñuy rawante loo xam ne moom moo leen di bégloo. Képp ku doon sonn si Fallou Diop wala ku doon bëggee Fallou Diop, maa ngi lay may ndam li.
Ndam li fa lay fanaani?
Ndam li incha Allah ñàgg lay fanaane.
Ñàgg fu mu
Waaw, ñàgg instant mu ngi nekk si gox de Lac Rose, fa dëkk neexee.
Abali fas wa commencé waat na, ñu ngay dem. Fas yaa nga groupe boo mel ni ñuy wër. Ndeysaan, kenn nga ca kanam, juróom-ñett ci ginnaaw, ñett ci digg bi. Kan moo jël raw gàddu gi? Nañ ci xam léegi léegi fii ci hippodrome Ndioma Codou. Ada, fas yaa ngi wane seen jom la ñu entraîné woon di, ndax tey lay feeñ. Ndeysaan, ñoo ngay dem de, daw nañu gum 1 minute 2 secondes fii ci hippodrome Ndioma Codou. Grand prix chef de l'État, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndeysaan aada, ñu ngay wër, ñu ngay wër, ñu ngay wër di ñëw.